Waaye wax waa réew mi yépp ni condition yi lii amee ba bakkan rot ci, bu soobee Yàlla nañ ko leeral ba mu leer nañ. Gannaaw buñ ko leeralee it, la ca war yépp dañ ko def. Defuñu ko ngir soxar wala fayantu. Waaye yéen ñëpp gis ngeen ni depuis ay jamono ci gannaaw, réew mi dafa am lu mu jànkonteel ci jafe-jafe diggante lenn ci ñi nga xam ne ñoo yor kaaraange réew mi ak askan wi. Neew ma nag ni ñoom ñoo def, ndax loolu l'enquête moo ko mën a wax. Mbir bu amee, màndu dafa war a am tuuti ba l'enquête ñëw wax li xew. Soo mu ni fii ñun ñu fi toog ñëpp, dina am ku mun a wax ci détail lan moo xew. Waaye li am solo mooy acteurs yi nga xam ne impliqué nañ ci mbir mi, ay takk der a ngi ci, te seen action bokk na ci li mën a andi lii. Kon mënuñoo ñàkk a wax ni de manière générale li ñu yàgg seetlu te mu am ci at yi yëpp wees, jafe-jafe yi am diggante ñi nga xam ne ñoom lañu dénk kaaraange nit ñi, ñu koy sàmm di ko saytu, ak léeg-léeg ci ay événement wala ay circonstances ni ñuy jëfandikoo doole gi ñu leen jox ba mu am lu mu jur. Lii nag bi mu amee, defe naa samedi passé, man bi ma toogee sama kër, ñu alerté ma ne ma ah, am na lu xew Cambérène. Ci laa woo ministre bi ne ko: monsieur le ministre, lan moo xew Cambérène? Xool gis ñu woon may vidéo. Ma ne ko lu xew Cambérène? Mu ne ma ah, ay manifestation fa am, nee nañu dafa am ay xale yu fa seen bakkan rot te ñu jiiñ ko police bu zone bi. Ma ne ko lan moo xewoon, yan circonstance ak yan événement? Mu ne ma intervention police am na, dàqante am na, apparemment xale yi ci géej gi lañu mujj. Ba ci lendemain lañu découvrir seeni néew. Ci laa ko ne nag loolu il faut ñu leeral ko ba mu leer nañ, ba ñu xam lan moo fa xew. Bu dee def nañu ñu xam, bu dee defuñu ñu xam. Bu fekkee def nañu it, la daan am ci réew mi dootu fi am. Parce que fileeg ñu ngi def ba pare impunité topp ci, day tax yooyu di gën a amati. Ñu dem manifestation yi gën a tàng. Ma woo ko ne ko il faut ngeen jël matuwaay pour que manifestation yooyu na yem ci encadré ko te fexe ba bu ñu ne victime am na fa. Da ngeen ko canaliser, waaye bu fa kenn utiliser arme à feu bañ naan victime am na fa. Manifestation nag bu amee faw ñu encadré, parce que li ñuy bañ mooy mu déborder ba loraange bi ëpp loolu. Waaye ci encadrement bu war nañ ko def ci anam goo xam ne te ñoom formé nañ leen pour loolu, anam goo xam ne du ñu jëfandikoo yenn yi ba bakkan ci rot. Ñu jàpp ne nag lii lépp ci cadre bu gën a yaatu, ndax nii may waxee génn bi may gaare laa jot message yu délégation bi ma yónnee woon Rosso, ministre des forces armées jiite woon ko, mu ànd ak ministre des affaires étrangères. Xam ngeen ni foofu it am na lu ni mel ba mu jër fa li mu fa jur ba manifestation yaa nga fa it. May waloon leen ñeneen dem jaale ji foofu, waaye waxtaan ak nit ñi, dalal leen. Lii dafa dugg ci cadre bu gën a yaatu, mooy liggéey bi nga xam ne sumb nañ ko ci nu ñuy def ba réformer suñu administration de manière générale, muy administration civile, muy administration militaire. Loolu nag accompagnement wu ñëpp lañ ci soxla, te ñu def ko ci anam goo xam ne day ànd ak dal, ndax léeg-léeg bëgg a defar Warul tax nga jël li baax ak li bon ci mbir mi yépp sànni. Alkaati yi, force de défense et de sécurité yi, lu ama am solo la cim réew. Réew mu ñàkk njaaxum am, ndax réew moo dem di nga fa fekk li ëpp ci réew ma doon ay nit ñu baax, di xëy di liggéey, di daan seen doole, di sàmmonteeg charte réew mi. Waaye amul réew mu mucc ci ay defkatu naka sudul noonu. Defkatu naka sudul noonu yooyu nag lay dox seen diggante ak citoyen yi nga xam ne citoyen yu jub lañu, mooy ñii ñuy wooye les forces de défense et de sécurité. Muy liggéey bu jafe, bu metti, waaye bu ama am njëriñ ci réew mi. Te lépp nag bonul foofu. Gëm naa ni sax li fa baax moo ëpp, ndax su du woon loolu nit ñi ñi ngi jor korante jaasi ci mbedd mi. Kon même bu ñuy critiquer les forces de défense et de sécurité, ay mbir jaar na fi, ñun ñii am na luñ ci dund lu méttee méttee métti, waaye nañu bàyyi xel ni benn lu mënul ñàkk la ci réew mi, ñaar njëriñ gee ëpp foofu lor gi, ñetteel bi su amee it foofu ay nit yoo xam doxalin bi des na, la ëpp ci ñoom meluñu noonu. Ñu jàpp nag ni dañuy jaar, dañuy commencer ci li fa baax, xool nag li fa baaxul nuñ koy jubbante. Moo tax ma wax ci conseil des ministres bi passé, sant ministre de l'Intérieur ak ministre des Forces armées, ñu defal ñu benn programme boo xam ne formation bi la ñuy xaymawaat, ndax yenn yu bari ci formation ba la rek. Leen lu bëree bëri bëri ci comportement, formation bu matul la wala bu ñorul. Ñu commencé xool ci biir formation bi, waaye tamit les règles déontologiques ak règles yi ñuy engager les forces, règles yi ñuy utiliser les armes létales ak yeneen ak yeneen, ñu xool nuñ koy jàngataate, nuñ koy defaraate, nuñ koy xoole. Loolu nag liggéeyu ñëpp la. Réforme yi nga xam ne ñu ngi ko bëgg a sumb noonu mu amee foofu la amee ci justice, amee ci administration, amee sax ci état bi fu mu gën a kawe, commencé ci présidence de la République, primature ak ministre yi. Ñu xam ni dañoo nekk ci jamono refondation, defaraat suñu administration, defaraat suñu état, waaye defaraat diggante bi ak citoyen bi, parce que état, citoyen mooy sa raison d'être. Waaye lu bari ci état bi, nit buñ ko xasee ba tabb ba mu am doole, day jàpp ni citoyen bi dafa war a nekk jaamam. Boo xëyoon tey dem uti kayit ci administration, léeg-léeg di nga jëng fa jële loo neexul. Noonu la amee ci justice bi, noonu la amee ci impôt domaine, noonu la amee ci douane bi, noonu la amee ci fenn fu ne. État boobu nag lañu war a xoolaat nuñ koy tëggaatee ba la notion de service public mooy servir le public. Ba yow mi takk der, da ngay xam ni la la jox sañ-sañ ba nga mun a yor gànnaay te keneen amul sañ-sañ boobu, ba nga mën a arrêté oto te keneen amul sañ-sañ boobu, ba nga mën a jàpp ku def naka sudul noonu mënate ko yóbbu te keneen amul sañ-sañ bi. Loolu askan bi moo la ko jox. Kon askan woowu il faut nga sàmmonteeg moom. Kon ñu ngi dellu di leen masaw bu baax, di leen yëgal ni di leen jottali njaale président de la République, di leen wax ni dinañu def enquête bi ba mu mat sëkk. Du déclaration kese, du lu ñuy def pour nelawal nit ñi wala defal leen après fàttewaat mbir mi dellu fu mu nekkoon. Lañ ci war a def nañ ko def. Bu ñu weesoo loolu it, la état bi war a jëflante ak njaboot gi dina ko def ba mu mat sëkk, parce que dafa am yoo xam ne bu xewee ci suñu aada ak suñu société, ba ci diine yi ñu gëm, rawatina diine islam, dañ naan homicide bu amee, même bu dee involontaire sax, am na loo xam ne warlu na ngir dëfal, ngir tàppe xol yi. Mënul remplacer li fi jóge, waaye am na lu mu mun a dëfal tuuti. Loolu yépp président de la République jox na ci ay ndigal, te bu soobee Yàlla nañ ko sàmmonteeg moom ba mat sëkk. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di dellu leen masaw bu baax, leen wax ni lii du lu gën ci réew. Mën na am nag de temps en temps, amul réew bu ci mucc, gisaguma ko réew bu mucc de temps en temps yu mel nii am, waaye du musa doon loo xam ne ci ndigal yi ñuy joxe la, mu jóge ci président, jaar ci premier ministre, dem ci ministre, dem ci directeur général, ba wàcc ci ki nga xam ne moo nekk ci mbedd mi. Bokkul ak suñu politique ñun de suñu politique sécuritaire, suñu politique pénale, suñu politique criminelle, bokkul ci yu mel nii di ci am. Kon bu amee rek, nattu la boo xam ne daf ñoo dal, ñu def ci liñ ci war a def nag, di gën a góorgóorlu ñun ñëpp pour gën a tàppe xol yi, gën a defaraat taxawaay yi. État bi lim ci war a def mu def ko pour réew mi. Liñ ci bëgg ñu am ko mooy réew mu dal, réew mu teey, réew moo xam ne diggante takk der yi ak citoyens yi relation complémentaire la war a doon, relation mottalante, parce que ni citoyens yi soxlay takk der yi pour seen kaaraange, noonu la si ko takk der yi soxlay citoyens yi pour yombal seen liggéey, ñu joxañ leen fi mbir mi nekk. Kon loolu mooy suñu gis-gis, ñu ciy dalal xelu Sénégalais yëpp, di leen gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf monsieur.